Kon ñu wéy la waxtaan wi, Ismaël. Xam naa quelques points ñu dese rek, ndax li ñu dese ci waxtu bëreetul, mais dafa am image gu ma la ñaanoon sànq, Ismaïla, parce que moom it leader politique la te ñàkkul ni am na xalaat wala gis-gis ci lu jëm ci liggéey ndaw ñi, emploi des jeunes, parce que dañoo gis tey benn vidéo bu viral ci bërëbu Jojo Glow Skin. Mu mel ni dañ doon déposer ay CV, ndax dafa ubbi woon ne dafa am ñu mu soxla pour recruter leen, waaye ñu gis fa li tubaab di wax marée humaine, des centaines et des centaines de jeunes filles dajaloo foofu, ba finalement moom sax dafa génn di baalu askan wi, ndax yaakaarul woon ni mbir yi dina demee noonu. Alors mu def tuuru toile bi. Ismaïla, bu fekkee am nga image bi, maa ngi la koy toppatool, ma bàyyi sëñ bi mu daal ci wax gis-gisam, ndax li na mel ni Mbàkke buñ ko gisee ci réseau yi muy tas ba bëri na ñi ciy wax seen gisee seen xalaat, ba jàpp ne est-ce que échec amul tey ci wàllu ndaw ñi, ci nguur gi fi nekk tey, ci indil leen xalaat ngir saafara seen situation.
Waaw, man de xam naa bu ma gisee xaw ma lu mu fa doon wuti, parce que xaw ma ko lu muy jaay. Mais gis naa rek ni dafa ubbi lu bees loo xamante ni wax na ni jigéen ñi na ñëw ñu jël leen. Liggéey moom.
Ismaïla, am na lu ma la yónnee.
Am na ñu koy wut, am na ñu ko am. Te man Sénégal gépp mun ñu maas am liggéey. Mais li may wax rek mooy ñooy mel noonu dañ fee war a bari, parce que tey état day defar maanaam programme boo xamante ni day créer pour ay nit war a am liggéey. Mais état sama naa bañ jox nit liggéey. Mooy exemple tey day fexe ba ñi nga xam ñoo fa nekk ay homme d'affaires, ay directeur de société, mu defal ñoo xamante ni benn alal boo xamante ni dana fexe ñoom ñëpp ñu mën a jël nit ñi, ñu mën di liggéey, di gagner ci li nga xamante ni mooy seen intérêt, ngir état bi mën si gagner boppam pour maa defar réew mi. Moo tax tey ñu mbooloo bu ñu fa dajee day war ne état war naa gën a góorgóorlu encore. Lu mu góorgóorlu mu yokk ko, malgré que mi ngi def te am na yéene. Mais bul fàttali ni mooy pour nga mën loolu, koom-koom moo la koy mënal ak organisation bu jaar yoon. Koom-koom bi ñëwee fekk na Macky Sall caxat caxatee koom-koom ba nga xamante amuñu benn marge manœuvre boo xam ne dañ mën a jox ay entreprise wala fay nit ñi wala BTP mën a dox pour que ñu mën see continuer wut si ay emploi. Loolu nag dafay méngoo fekk si comme man en tant que Sénégalais ku bëgg la jàppale Ousmane Sonko. Bi ma demee Dubaï, ma lijjanti lijjanti ba gis ay partenaires yoo xamante ni lii ndaw si man, kee mën na 2000m. Maanaam bu ma neen 100, kee mën na 2000. Parce que li tax man 2000 mooy ku ne xam na ni fii tey li koy doxal si bare bare ay indien lan. Indien ñooy bay tamaate, ñooy bay leneen, ñooy bay leneen. Kon Inde mooy doxal fii. Mais benn indien boo xamante gis na ni moom mooy doxal Dubaï ci lépp lu jëm ci mbirum lu ñuy lekk. Moo am ay milliards am. Yéene ko Sénégal ngir lan? Sénégal am na jàmm, am na dal, am na démocratie, am na sécurité. Mu ne fa laa bëgg investir. Ni ma yow Cheikh Abdou Bara Dolly, yow mi nga xamante ni député nga woon te jàpp na ni am nga ak relation Ousmane Sonko, gouvernement bees bi. Dañoo bëgg jox la procès, boo demee nga présenté leen ko, ñun ñu invité ñu, ñu ñëw wan leen, wax leen, bu ñu joxee garantie ñu ubbil ñu banque centrale bu Sénégal compte, ñu jël xaalisu banque bi nekk Inde wiire ko Sénégal pour mën a créer ay emploi. Loolu man sama jaan wàccut. Bi ma ñëwee ñi ma ko wax naa ko. Ba ca président de la République bi ma wooyee boole ma ak directeur cabinet Mary Teuw Niane. Mu recevoir ma direct ci palais, wax na ma ak moom, wax ko la ma jàpp ne président bu ko doxee réew mi dana gën a baax. Wax ko bu ko defee maanaam nit ñi dañ gën a am jàmm, am dal. Problème sécurité bi ba pare yëkkati procès bi jox ko ni ko lii mooy procès bi. Mais depuis 5 weer, xanaa ab procès boo ko doon lire wala nga di ko saytu 5 weer nga man maa répondre. Mais amu benn réponse. Kon jàpp naa ne ñoom bëgguñu procès bi. 2000 milliards ni ku ko mën a bañ, jàpp naa ne bëggoo sa réew wala bëggoo defar say ndaw. Loolu moo tax may laa si appel le premier ministre Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom moo gàddu procès bi, yaakaar ndaw ñëpp nekk ci kawam, pour mu accepter pour ñu mën a wax ci procès boobu noonu ngir mu ubbi ay buntam pour que li nga xam mooy investissement yi ñëw Sénégal. Parce que man moom laa yéene mu ñëw ci réew mi ci nekkam, parce que bu ñëwee ci réew mi jafe-jafe yu bari yoo xam ne réew mi dañ ko jànkoonteen tey ba lu mel nii am, kon dana fi jóg, parce que ndaw ñi bëgg nañ liggéey, am nañu jom, mais wax dëgg Yàlla gisuñu seen bopp fu ñuy liggéeyee. Kon loolu moo lay wan ne la ñun am nañu yéene, mën nañu wax nan li des rek mooy état bi li nga xam moom lañ wax mu mën koo appliquer pour que Sénégal mën a gën a gis boppam ci loolu, parce que 2 milliards du ay caaxaan. Te bala ñu ko woon a xam ñu autorisé leen. Fii ak fin décembre da nga leen gis fii, ñu recevoir leen pour que maanaam ñu mën a génn xaalis boobu noonu, incha Allah.
Ñu jeexalee ak mbirum Madiambal Diagne, ndax suba 4 novembre moo nar a doon Audience am, ndax dañ ko renvoyé woon, ak li jot a xew récemment nii ci wàllu interview ba muy jur fi coow ba ñu teg ci loxo sunu ñaari naataango, donte bàyyi nañ leen, am signaux yu ñu coupé, donte rétablir guñu ko. Ëllëgi Madiambal Diagne, lan ngay séntu ci ay mbiram? Parce que ay jamono amoon na ay analyses yu am solo yi nga ci defoon, te la nga ca mës a wax tamit defe naa gis nañ ko. Waaye tey lan moo ci sa njàngat ñu jeexalee ko?
Waaw, li sama njàng si mbiru Madiambal Diagne mooy la ma leen waxoon fii. Loolu laay continuer di ko wax, mooy Madiambal nitu fitna la. Madiambal nitu Madiambal Madiambal nitu fitna, yoru dara.
Ak li mu révélé. yor na ko ci Contrat d'armement.
Madiambal yoru dara.
Affaire Sweet Beauté la mu
Dama ne Madiambal nitu fitna la. Day yee fitna. Bëggul jàmm ci réew mi. Bëggul dal ci réew mi. Lëkkaloo naak nguur gi fi nekkoon ak ñi nekk bitim réew ngir bëgg a yàq nguur gi fi nekk ni ci ay kàddu yu ñaaw, te bitim réew la ko mën a defee. Waaye man bu ma nekkee cim réew, ma nekk góor, ma daw génn réew mi, ñu jàpp sama jabar, jàpp sama doom. Bu ma doon dee dinaa ñëw pour sauver sama njaboot. Man bu doon man góor dëgg noonu ngay def. Lam wax ak lam jot a def fan yeeg ñi jotoon am ay jafe-jafe yëpp, ma leen di massawu. Mooy ñu nekkoon TFM ak ñu nekk maanaam seen 7TV. Ñoom ay journaliste seen liggéey la def, waaye ka nga xamante ni moo yee fitna ba loolu lépp dal leen, kooku mooy nitu fitna. Ñaareel bi mooy lépp loo xamante ni jàpp naa ni war naa am ci attem, mooy day fexe ba France duñ ko delloo Sénégal, parce que xam na ne bu ñëwee Sénégal ñu tëj ko. Lim ni yor na ko suy dossier yeeg ba mu ko yàggee wax yàgg na, te moom musul bëgg Ousmane Sonko.
Madiambal Diagne.
Parce que nit ku bañ Ousmane Sonko, Madiambal Diagne la, mooy premier noonu Ousmane Sonko ci Sénégal, ci àddina bi. Ba lépp lu man ci sos ak def ko ba nga xamante ni nit ñi daan bañ Ousmane Sonko, dana ko def. Parce que nag Ousmane Sonko dafa menace intérêt Madiambal Diagne, parce que nag bul fàtte ni mbooloo lu fi amoon ci bien tey bokk na si teg loxo, kon kooku du bëgg kooku. Beneen bi mooy day fa wax mooy le président la wax na ko. Tey bu nekkoon tey bisu àjjuma, Madiambal Diagne ni leen tey la àjjuma kaan julli ji, man damay dem sama kër toog, parce que damay xam ne lu mu leen wax du dëgg. Kon bu ko nit ñi gëm, bu ko nit ñi déglu, nitu fitna la, bëggul réew mi, amul lenn lu mas def pour réew mi, intérêt boppam rek moo koy tax a jóg. Waaye du intérêt Sénégal. Loolu laa si teg, te na ko France delloo si réew mi, ñu jàpp ko si kaso bi ne ay moroom. Loolu laa gëm.
Tàggoo bu dul tàggatoo, ñu ngi lay séntu wax yeneen jamono. Nga
Waaw, maa ngi lay Maa ngi lay sant di la gërëm, di tàggatoo nit ñi si tàggatoo boo xamante ni xam naa dañ gisante waat après meeting bi.
Looy tëjee? Incha
Incha Allah. Di woo ñëpp ci meeting bi nga xamante ne premier ministre woote na ko, mu meeting boo xamante ni liñ ci war a wax bari na, li si nit ñi war a xam bari na. Na ñëpp ñëw déglu te concentré wu ci li nga xamante ni mooy premier ministre Ousmane Sonko ci li muy wax. Askan wi nañu ko delloo njukkal, nañ ko jàppale, nañ ko soutenir, parce que tey yoon la nga defal procès indi ko ci bopp réew mi, mais yoon la, obligation la nga défendre procès, aar ko ba kul naay duñ ko yàq. Parce que tey jii ñaari fi mën a am: ñu baax ñi defar réew mi ak ñi fi nekkoon sàcc xaalis réew mi, tudd ay kuluna, ñooñu ko leen déglu te bu leen kenn jàppale. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax rek ni képp ku bëgg ay bus wala ku bëgg kii, na nga contacter Cheikh Ngom mi coordonnateur national parti bi nga xamante ni moo nekk Touba ak Dakar ak fu waay mën di nekk, dana la jàppale ngir que nga ñëw wuy si Ousmane Sonko ci wooteem bi. Di ñaan Sénégal jàmm, di ñaan réew mi dal, Sénégal mën a am ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Mbokk yi ñu doon teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps, mu nekkoon Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, leader nekkal fi askan wi. Moom lañ sekkaloon rendez-vous d'actualité bi. Di ci jaajëfal Ismaïla mi ñu nekkal ci xarala gi ak mboolem ñi ci coordination bi. Di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.